Poids lourd. Pape Ngane Sokh. Fambuda le chameau de Bassoul. Fambuda, Pape Ngane Sokh. Fambuda, Pape Ngane. Fambuda, Pape Ngane. Lu xew? Jot nañ saako li arbitre wax ni aw tuuti sit ba romb ma. Ale Baso Bargny te ndam na jam. Ale ngor ke nen sida bi te nda nawle nange xaajel. Demi-finale poids lourd lamb Sangako. Pape Ngane Sokh, Djily Sara, l'ambassadeur de Kaolack Ndangaan. Ndeysaan, doomu Gana Ndiobou Ngwango, doomu Kantom Gandiaye, moom Fambuda la, le chameau de Bassoul. Ndeysaan, le lutteur le plus discipliné moom laa koy woowee, boolewul dara ak wax moom Fambuda, lépp ci fair play la koy def. Fambuda Bassoul, Pape Ngane Sokh. Demi-finale la poids lourd lamb Sangako, suma jumul le 30 mai la 2026. Pape Ngane Sokh, Bourkou Tamba 6. Jammeh moo jël poids léger yi ci kaw Boukou Tamba 6. Waaye ñu doon toll ci demi-finale poids lourd. Pape Ngane, Fambuda. Deuxième demi-finale Batoto lay doon ak Modou Jam Terry.
Wala Ablaye, ku fi nekk rek Moom la ñuy décorer Mbuye Diago luñ ci teg.
na ñëw. Dem nañu pause ñëwaat. Fambuda Bassoul, Pape Ngane Sokh.
Lañ ci teg, waa Sangako ñoo ko ko jox. Beneen bi anam, beneen bi aussi Bira Diabou la, ñu solal ko blouson ak 50 000. Kenn ci suñu waa Jeune bu baax moo ko
Bira Diabou. Moom la ñuy décorer noonu.
Gis bëggal ko Moo tax tey mu décorer ko lii.
jox ko blouson ak 50 000 francs. Vraiment yéen a ngi ciy jàpp.
Waaw, Bira Diabou na ñëw.
Bira Diabou, champion nga Bassoul.
ki ko def nag Xam nañ ko, xëy na dafay bëgg ñu tudd turam, waaye waa dëkk bi xam nañ ko, parce que jëf ju baax moom jëf ju baax rek lay mën a doon.
Pape Ngane Sokh.
Et puis le bienfait n'est jamais perdu.
Fambuda Bassoul.
Ki ko def xam na boppam, ñun xam nañ ko.
Bira Diabou goog dañ koy décorer.
Voilà, bëggut nag ñu xam ko, waaye dama ne.
Blouson enveloppe 50 000 francs
ki ko def, ki ko wax la bëgg. Xam nga sa bopp, ñun xam nañ la. Yàlla Yàlla defal la jàmm, Yàlla Yàlla aar la, sàmm la, parce que du ci Bira Diabou bii.
O kene dega.
Man mi yaa tax ma xam wari, xam nga sa bopp.
O kon ken taxu ta fudwa comprendre.
Waaw, kooku mooy Bira. Bira, boo solee sa blouson ba pare, sa 50 000 nga nii toog di la xaar. Waaw, le leader du peuple, kooku mooy Bira Diabou.
Kone Bira Diabou. Ah, continuel. Dem na. Ndeysaan, Bira Diabou moom la ñuy décorer noonu. Ndeysaan, ki ko décorer bëggul kenn xam turam, waaye jox na ko blouson trois pièces, bind ci turam.
Enveloppe 50 000 francs CFA. Papo Ngane Sokh. Fambouda Bass. Ndeysaan, demi-finale bay daw te demi-finale soog la, moo tax mu jël décoration Bira Diaw bi. Waaw, en tout cas acte bi noble na vraiment. Fambouda, Papo Ngane. Sokh, Fambouda. Fambouda dina ca tànk ba de. Papo Ngane daan na Fambouda.
Waaw.
Nee naa la jinne jinne la.
Waaw, benn décoration moo des. Benn décoration moo des.
Fambouda, Papo Ngane Sokh.
Décoration moo des.
Lu xew? Sokh daan na Fambouda Bassoul, ndeysaan, fair play.